Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal, seen actualité, seen actualité xam ngeen ko. Voilà, comme saa su nekk rek dañ leen di indil ay actualité yi nga xam ne nii moo am ci réew mi. Waa actualité nag ci réew mi ak bitim réew la. Voilà, kon tey dañuy ñëw ci Ndella Madior Diouf. Xam ngeen ko bu baax a baax. Yaakaar naa ne ku dem ci compte TikTok am da nga ko fay fekk ak xale yooyu nga xam ne tey jii am na benn vidéo bu fuyte, maanaam am na benn vidéo wax mu ngi ci internet bi di circuler. Vidéo bu nag gis nañ xale yi dafa daw yaram nag, wax dëgg Yàlla. Tey loolu actualité de dinañ ci ñëw. Voilà, dinañ ñëw tamit ci Mame Mbaye Niang, mënuñ cee bañ a ñàkk wax, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi dégg ni maanaam procès lañu war a demaat. Chet tet tet, xam naa ne daal Sénégal daal a ngi noonu fi ñu leen téye daal, xam naa ne moom voilà ñoo ko nangu, moo tax dinañ ci ñëw. Waaye balay boobu rek ñu ñëw ci Ndella Madior mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla réseau yi moom miin nañ ko, site internet yi miin nañ ko, gars yi nag xam nañ ko bu baax a baax a baax, xàmmee ngeen ko bu baax. Ndella Madior, Ndella Madior moomu nag pépinière la yor, xaw ma lu mu yor daal, xaw ma kër la yor, xaw ma pépinière, xaw ma daal, waaye daal yaakaar naa ne dañ koy gis daal ci ay compte TikTok am muy wane xale yeeg yépp ci façon boo xam ne nii voilà. Mais daal am na benn vidéo boo xam ne moom mi ngi circulé. Voilà, ñi ngi wane ay xale ñu tëdd, am na koo xam ne parce que tamit wax dëgg Yàlla après loolu dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la. Kon xam naa ni kon dégg ngeen ko vidéo bi, commentaire yi, voilà, ki nga xam ne mi ngi doon commentaire li xew ci kër géej yépp. En tout cas daal yor ay xale ba pare nag di commande yaasa, loolu yaakaar naa dégg ngeen ko. Mais lu ci mën a am rek moo di man Ndella Madior sikk naa ko, sikkuma ko, parce que dafa am loo xam ne nii nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Responsabilité lañ leen jox. Xale moom bu jaaree ci sa, bëgguma koo wax sax, ndax xam nga dafa am yoo xam ne nañ koy xaw di wooy tuuti, ndax penc mi moom daanaka yaa ma gën a xam. Dafa am loo xam ne suñu borom bu la ko joxee rek am na ku mu ko xañ. Maanaam bu la joxee doom ak nu mu la ko mën a joxee rek, téye ko, ndax xamoo lan moo tax suñu borom jox la ko. Léegi nag yow bu fekkee suñu borom dalaa jox ngay daw responsabilité yooyu noonu, ah attention de, responsabilité yooyu boo ko dee fii ci àdduna doo rëcc fële de, déedéet. Buñ maanaam doom boo ko amee nga néew kàttan nag, nga am dooleeg loo mën a defal sa kéemta lay kàttan, ndax suñu borom mi la ko jox wallaahi dina la jox loo ko yore. Bu fekkee da ngeen ciy daw ay responsabilité, maanaam da ngeen a daw seen responsabilité, mooy loolu xamu leen dëgg-dëgg suñu borom mi leen ko jox. Doom moom ko suñu borom jox rek yoral ko sa bopp, doom moom yoral ko sa bopp. Waaye jël ko di ko yóbbu fee ngir daw ay responsabilité wala ngir di mën a dem di voyager wala ngay man di maanaam daal, maanaam ku dul daal koo xam ne tey jirim la, nga xam ne maanaam amul fenn fu mu wekku, kooku d'accord naa sax ñu yóbbu ko ci pépinière yi wala ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne kooku voilà. Parce que tamit dafa am loo xam ne nii dafa am ñoo xam ne nii yi li ñuy def duñ maanaam gis leen ma, gis leen ma da ciy ëpp daal. Voilà, gis leen ma, parce que dafa am loo xam boo koy def ci xale yi, waxuma la payu Yàlla gi ñu ci am rek, waaye bu fekkee yaa ngi ciy boole foo toll yaa ngi vidéo, foo toll yaa ngi wanewu ba problème am, xaw ma problème la xaw ma sax daal, waaye gis nañ ni daal xam nga mbir mi lu nekk nga ci business mën na cee nekk ci ginnaaw, lu nekk ngi ci daal, kenn ku nekk ni nga koy xalaatee, ndax sénégalais yi moom kenn moomu leen. Voilà, yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax. Mais man daal li nga xam ni moom laay wax mooy parents yi, ñi nga xam dañoo jur seeni doom ba pare di daw ay responsabilité, loolu du yoon. Voilà, am sa doom ba pare ak noo ko mën a amee, lu mu metti metti teel sa doom, mais jël ko di ko joxub jàmbur. Mais jàmbur boobu noonu tey ji mën naa dem ba tollu fenn fi sax, bu ko defee léegi aywa doom yooyu ñu ko doon jox tey ji nan lañ leen aywa, parce que tamit xam nga ay gone lañ, mais dañuy màgg, xam nga ay gone lañ dañuy màgg. Voilà, léegi liy dem ci ñoom tey bu fekkee tey moom amu ko, nu ñu def? Parce que day laaj ay couches, day laaj yu baree baree bari yoo xam ne xale, mbirum xale, xam nga dépasse xale moom beneen affaire la. Voilà, te bu fekkee amoo doole boo ko defee daanaka maanaam fa muy mujjee du neex kenn. Voilà, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Ndaxte bari na ñoo xam ne ñu ngi ci wax, kenn ku nekk li nga ci xalaat ak kenn ku ci nekk li nga ci indi. Waaye ñu ci baree baree daal dañuy wax ni maanaam ñu bari dañuy daw seen responsabilité. Voilà, Ndella Madior nag moom xam nañ ko, réseau yi xam nañ ko, day wane bu baree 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 bari kër ga ak bébé yi mu yoreek, xam nga. Waaye daal lu ci mën a am mooy dara daal boo koy def, boo ko mënul da nga koy bàyyi. Bu fekkee ne da nga koy def ngir Yàlla, nga def ko ngir Yàlla te Yàlla tax, pay Yàlla moom bokkut ak lenn. Bu fekkee mënoo ko nag, mënoo ko. Sénégalais yu bari nag looloy seen problème, dañuy incarné loo xam ne ni mënuñu ko. Bu ko defee nag après ñu dugg ba ci biir am ay problème. Su ko defee nag mbir mi fan lay mujjee? Ci pénc mi. Voilà, te chaque jour, saa su nekk dañ koy gis moom, boo demee ci TikTok bi yëpp day photo gone yeeg yëpp. Waaye daal melokaan bi ak lii moom ñu gis moom, bu fekkee nee la mel moom, lii ñu wan ci vidéo bi noonu la foofu mel moom, bay boo ñu taxaw ci quoi. Parce que tamit ay xale la, mais dañuy màgg, mën na leen a yor, mën na leen, mënu leen a yor, ñu dégager leen foofu, joxaat leen ñeneen ñu yor leen. Voilà, parce que am na ñoo xam ne seen i parents gaañu na sax xëy na, wala seen i yaay, voilà, loolu d'accord nañ. Waaye ñi nga xam noonu seen i parents yi ak seen i même lu ngeen néew kattan kattan kattan, say ay doom moom bu la ko Yàlla joxee, boo góorgóorloo tuuti suñu borom jox la loo ko yore. Voilà, responsabilité boobu ngeen di daw moo tax ngeen di gën di am ay problème, ndax suñu borom bu la joxee doom rek am na lu tax mu jox la ko. Voilà, te saa su la ko joxee jàppal ne am na ku mu ko xañ ci wet gi. Waaye jël seeni doom di ko wéer nit, bu ko defee kooku noonu am ay problème. Bu ko defee nag problème yooyu na aywa du ngeen mën a xam fan lañ koy lijjantee, parce que tamit yaa jël sa doom joxe ba pare, aywa leneen lu ci am ëllëg ngay bëgg di wax ak yooyu noonu. Jël leen seen doom yi ngeen téel ko seen bopp te bàyyi responsabilité yi ngeen di daw. Doom noo ko mën a amee rek sa doom la. Voilà, mi ngi noonu, te ngeen moytandiku nag lu baree baree bari. Voilà, Mame Mbaye, xam naa lii moom wax dëgg Yàlla no commentaire la. Mame Mbaye daal gis nañ ko, commencé woon nañ di wax ci ay mbiram, procès beeg ya ca ajoog yooyu noonu. Voilà, man xam naa ne moom wax dëgg Yàlla ñiy àtte moom, xam naa ne moom 2 at yi romb moom kenn du ni amuñu liggéey. Voilà, Mame Mbaye ngi noonu nag, no commentaire. Xam naa ci kanam incha Allah rabbi dinañ ñu ngi leen di jox dig daje. Bu ko defee rek ngeen wéy di ànd ak ñun suñuy programme. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Jaajëf Cheikh.